Ah oui, waaw, fii la woon de. Yeew bu matee day ñibbi géej.
Yeew.
Waaw, bu matee day ñibbi géej. Cant gi del si na cosaan. Wax dëgg Yàlla, lu waay waxadi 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 ba gis góor gu sañ wasin sañu cey.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah lii ay ma sant Serigne Saliou Mbacké, jërëjëf ci Serigne Saliou. Waaye borom yëf yi jox la ko ci joxe ni la ko joxe. Bu masaana génn ci bisam bu mel nii, daa amoon inn na bu génnee day bàkku.
Waaw.
Jaajëfe Mbàkke, jaajëfe Mbàkke,
Serigne Saliou Mbacké sang bi.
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 Jaajëf Mbàkke.
Serigne Saliou Mbacké sang bi.
Jaajëf Mbàkke. Jaajëf Mbàkke.
Jërëjëf. Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax. Sëñ Béthio baax,
Sëñ Béthio xotti baax. Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax. Ku mu jaral na nga tàccu, ku mu jaral na nga fecc, ku mu jaral na nga tàccu, ku mu jaral na nga fecc, ku mu jaral na nga tàccu, ku mu jaral na nga fecc. Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax. Addina boo ko doon wër tey màcc sax, addina tey màcc ëpp sax. Ah waaye gaa ñi, yonent bi dafa wàccoon ci Quraysh.
Waaw, dëgg la de.
Ah, dama am taw féexu. Sëñ Béthio bokk ak man askan.
Loolu dëgg la.
Mooy sama nijaay. Maa sant Sëñ Saliou Mbacké te muy dëgg ci man. Soxna si ci njëlbeen xaw ma sëñ Béthio de tey gisuma ko, waaye xaw ma nu mu war a mel. Barke Sëñ Saliou, xaw ma nu mu war a mel.
Dëgg la de.
Ci njëlbeenam bi mu koy tàmbali fii en 1987, danaa ko wax ndax mbir bu yokkoo danga koy leeral.
Waaw.
Boobee def naa jëwriñ Mbacke Gueye mii la fi fekk. Ndeysaan, gisaan naa fi jëwriñ Njaga Fall. 1987 damaa wàcc dikk fekk ko mu ngi gaare ci buntu këram fii, son véhicule de service nekkoon benn 305 28 85 S1 G. Ma dugg ci kër gi, ci salon bi, fekk mu toog ak ndey ji ma jur ak soxna Waalo Mbàkke, taw Serigne Saliou Mbàkke. Ma ñëw ci biir xam mu ngi sol grand boubou bu baax, barke Serigne Saliou, teg cartable bu marron di soog a jóge bureau boobu. Il était la commune de Pikine. Muy wax ak sama yaay, daal di jékki-jékki ni ko: "Maam benn xanaa yi gën xamoo ni sama cant gi 4 fan ci des, te bu ma la nëbbee ak dërëm, Yàlla naa fi jóge." Ma daal di koy xool, daal di ko: "Ah, man de xéewal yi togg matt bi, matt mi togg xéewal yi." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Sasoo naa ko." Mu daal ni ma gees ci fauteuil bi ma toog. Ma ne ko: "Gàll naa ci 10 000." Boobu 10 000 wute naa tey. Mu ni wëlbët ni ma: "Tàllal say loxo." Ma tàllal, mu ni ma: "Yàlla nga daje ndamul Serigne Saliou Mbacké." Keroog te li may wax day am seede, ndax oto boobee c'était une camionnette la commune de Pikine, service su Mbacké Fall la woon. Mbacké Fall ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la bu may dégg. Chauffeur ba ko doon dawal tudd Amady Fall, mu ngi dund. Le numéro de véhicule 63 42 la woon S1K. Bi matta mi egsee, sëñ Béthio dañuy bëri ni bu ci kenn laal dara, maa ci jëkk a wàcc. Ñu dikk, mu daal di wàcc, jël ñaari mat xëcc daaneel, daal di man ngeen di ñëw barkeelu.
Ñuy dem 10 000 yooyu ci la jëriñ 50 kilo yi ndawal. Ah, tey nag damaa ñëw suma fief de. Sëriñ Béthio ca mbaaxam nga, ca tabeem nga, ñu affecté ko fii mu jógee à la commune de Dakar comme secrétaire général de la commune de Dakar, ñu di ko Pikine, muy Serigne Saliou Mbacké. Man de Mbacké, lu ma mas a bëgg yaa ma koy defal, ndax yaa may affecté. Waaye tey jii de fa ma bëggoon demuma fa, ndax gaa ñi Pikine lañ ma indi. Sëñ Saliou ni ko foo ci dem yàlla gën foo demul. Nit ñi dañoo mucc di jógee Dakar di wuti affectation commune de Pikine. Keroog bi ma jëkkee jógee commune de Kaolack ñëw am une mission au trésor, jaar ci moom bureau ak a baax.
Démb daanu da ngay dëgër rek. Yow sa cant neex na ba noppi. Waaw Seex, wéyal sa dëgër. Wéyalee rek, cant gi neex na ba noppi.
Dafa baax.
Daa gën, waaye Seex bul yàq cant gi.
Lu cant rëy rëy moo ko moom, lu màgg màgg Xaadim.
Jërëjëf. Waaw, ndax Sëñ Béthio ba mu tàmbalee di wax ak Serigne Saliou Mbacké bu koy sant xéewal yi sottee la ko ne kuy sant du jooy. Boobee la yaram koñam fer, waaye dama sori.
Yow doo jooy, da ngaa sori rek.
Dama sori ndax Géejawaay gii ma ñëw tey teeru leen si. Sëñ Béthio dañ ko affecté, il avait recruté tous ses parents, benn mbokkam chômé wul, ñu affecté ko bu dina day jëlaat ñëpp andiwaat Géejawaay. Boobee man rek maa nekkoon Kaolack, man soxna maa ne ma ñëw jóge bureau, ñëw une mission jaar bureau, mu ni ma fekk na la ko jiitu dañoo ñëw Touba ziar si, ma jógee Kaolack ñu daje fa, mu dikk Cheikh Mbacke, ma ne ko amul, ma jógal ñu seet sëriñ bi. Ma ñëw mu ngi fekk Sëriñ Saliou Mbacke foofu ni mu jàng alxuraan ba noppi. Mu ne ko Mbacke, Cheikh Mbacke mii de dama ko bëgg jële Kaolack indi ko Ndakaaru, def ko defar ko ba ko gis xam ni ba waa Kaolack buñ ko gisee xam ni ku dul tukki doo xam fu dëkk neex. Serigne Saliou ni ma jàkk ni ma maa ngi ñaan ci Yàlla Serigne Touba moo gane ko. Ma ñëw Kaolack, ma ñëw Ndakaaru, te boobee ku ma ni woon boo jógee Kaolack da ngay walaakaana, ndax foofee la ma Serigne Béthio taxalee ci million. Man bu moo sànn suñuy fàtte million ci biir soxna maa ne ngi nii noonee la ma Serigne Béthio defal ma sama menn moroom ëpp ma wërsëg. Man je ne tends pas la main ndax sama njariñ, j'ai pas de sens interdit. Pikine ak Guédiawaye fu ma neex laay dox après 21 ans yoo xam ne dama ko liggéey fii ci dëkk bi, teewul ma kenn bor, ku ma yoree bor waxal loolee ni jaay baax ko def ci jarbaat.
Te maa ngi dogu ci Serigne Béthio dafa tàggoog million. Ay laay ay dugg naa ko ci Serigne Béthio.
Amiin amiin loolee.
Cheikh million moo la dul baax.
De barke Serigne Saliou.
Waaw balaa miin.
Loole li sëñ bi daj ci yoonam bi dafa métti. Fa mu jaar ku fa jaar ba baax.
Yaa ko njëkk a jox million moom it. Mani sa nijaay. Moo la njëkk a jox million, yow yaa ko njëkk a jox million.
Waaw, seere na sa jëf de.
Waaw.
Sëñ Béthio seere na sa jëf ba tey.
Waaw, ndeysaan.
Dëgg Yàlla. Sa nijaay nu ko wax.
Loolee moom moo ko wutal.
Waaw, moo ko wax.
Sama affectation ci administration da ko daan jaral baatu bu xotti ko.
Léeg-léeg ma dégg sax ñu ni Cheikh Béthio ba mu nekkee Kaolack mas na faa am ay problème ba Serigne Saliou Mbacké jóge ci këram jaar ci jumaa ji def tànki neen di wax ak yéen Serigne Abdoulaye naan ko Béthio bu ñu ko naree jàpp na kaso yi doon ñaar. C'est pas vrai, amul. Je l'assume. Inspection générale d'État jàpp mooy boucler un ordonnateur de budget. Benn inspection générale la ma sax muy 81. Moi, j'étais l'argentier de la mairie. Di budget Kaolack tollu lépp ci sama loxo bii la jaar bu dul une opération bancaire. Maa ngi moom mais lañ bokk boole inspection bi. Ca lañ amee or félicitation de l'inspection générale d'État, am ordre national du Lion. Kon kenn mësu ko jàpp, du dëgg. Mu ñëw fii di jéem canta di teg cantam bi, ñu ne du ko man. Muy dem ñu naan day tiitaru, muy dem bañ naan day luwe ay nag di teg. Génération bi mu dégg du fépp ku ci gis di leen ci bayaalam pàkkam bu tedd bii nga ko gis ci pàkk bi, pàkk bi ñu may ndam yi man rek alxuraan ak xasida ak deret.
Barke dereti cant gi. Oh, la ilaha.
Boobee li nga xam ni dem gi fi day baatin Sall Samb mi ànd ak yow tey, nijaayam yàlla na Serigne Saliou yokk ay leeram, Abdou Aziz Cissé la booleeg sëñ Béthio. Tey bu la sëñ Béthio boole taqaleeg soxna si wàcc
Mooy sama borom de.
Baatin nga fiy doxee. Ndax keroog bi nga koy booleeg moom, maag moom moo ngi toog, moo ne ko dama laa booleeg yow ngir lépp lu lënt di mu leeral la ko ci fii. Baal ma di jëwriñ, damay ñëw ci yow, déggul lii lépp ñëw ci yow la ndax Ba ah jërëjëf.
Introduction la. Wallahi.
Sëñ Béthio cantam gi fii 1989 boobee, buñ kenn fàttali ni Serigne Saliou Mbacke joxoon na ko mbub moo xam ni da ko woo bu mu ñëw, mu ne ko mbub mi dama koy wottee mant ba Serigne Touba joxoon buur si.
Moom sëñ Béthio.
Barkeb Serigne Saliou Mbacke daal di cay tege daal ni ko wottee naa ko wottee Serigne Touba joxoon buur si.
Oh.
Gaa ñi mënuñoo xam kuy sëñ Béthio boobu leen rawee dafa yàgg.
Wépp wépp.
Keroog cant boobu 1989 fii la taxaw sol ko. Alaaji Mor Mbay ni ko la nga daj kër Serigne Saliou Mbacke boo ko dajoon jëppal ga dootoo jënd meew. Soxna ay doon jaay sëñ Béthio meew. Billaay dama cee tegaat ni bu ko dajoon ca mbaar mi itam soxna Batoor ak soxna Adja bi ko jaay wurus.
Waay Seex waay.
Dama koo fekki. Loolee laa bëgg, moom la commissaire bëgg a dégg. Sëñ Béthio kilifa bu ne fekk na ko fii ni la maire yi défilé fii léegi tous les maires ay dafa yokk, ndax booba benn maire moo yilif commune bi, ñu di koy wax maire yi géej ba géej, Géejawaay lay doon lay jóge ba Caaroy ba benn maire lay am. Alioune Samb di ko diriger, di diriger le conseil municipal. Sëñ Béthio nekk le secrétaire général de la commune de Pikine. Booba boo taxawee ci buntu këram gii ba géej doo gis dara lu dul des dunes de sable. Benn kër fa nekkoon, c'était un logement administratif, ñu jox ko Sambou Touré, le directeur de la Sotrac. Kenn du ma weddi. Mu toog fi boobu kër gi mu dëkkee logement de fonction la, le vieux aaw moo ko moom. Boo ñëwee station Liberté 5 Shell bi boobee góor gi moo ko moomoon. Yàlla na yàlla yokki leeram. Kon bu ma toppee sëñ Béthio boo dikkee tey yaa soxna si yaa sagal Bambi Thiam.
Soxna Bambi.
Soxna Bambi.
Sagal la.
Barke Serigne Saliou sagal nga ko, sagali bokk.
Fat Caama di taaw Bambey ca topp. Mbaaxaana ca topp. Corokule ca topp. Amin Tabin Caam. Fat Caam daa teel a wàcc. Bambi lu mu am man la ci jëkk a yóbbu Touba. Booba Serigne Fallou fi nekk comme xalif général des Mourides, Serigne Abdoulaye Fall Ndar nekk le xalif général des Baye Fall. Ba ñu jógee Touba la tase jaar Thiès, jël wuti gaar ba dikk fekk wagon yi fees, ñu tong sama maam, tong ko ba ca kaw, ci kaw toiture bi ñu teg ko fa, daal di may foog jox ma ko mu uuf ma. Noonee lañ duggee ba Touba. Boobee ña fekke woon loolu, ña fekke woon loolu ca gaaru Thiès, buñ leen ni woon kii meññi ki man ci màggal ge gàmmu gi, kenn ko gëm. Sëñ Béthio dafa sonn ci yoon bi. Waaw. Sëñ Béthio ku Bambi bokkal yóbbu na la ndey ngaa ji mag, doom ji mu am yóbbu na la mag, jarbaat bu mu am yóbbu na la mag. Ginnaaw ba mu tuddee liggéey ba noppi, te loo xewle mu ci gën ku ko weddi dos gor.
Soxna si lu sa séddale génne cëru soxna Bambi.
Et évidemment man ba ma sëriñ il m'a préparé.
Waaw.
Daf maa pré daf booba xaw ma sax lan daan na ma wax rek, mais booba may ko ne fekk naa ko fii mu génn ci ak cant, ma dem sport, booba kenn dëkku fii, dikk ba ci buntu kër gi muy weeru koor, ma dikk fekk ngóor ngom mu toog, boobu mooy vigile bi ak tenue rouge bi mu daan sol. Ma dikk ni ko eh ngóor ana sëñ bi? Mu ne mu ngi ci kaw. Ma ni ko dama koo joxagul sukkaru koor te génneewu ma xaalis, lamb sama poche jogging, il y avait que 30 000 francs. Ma ne ko wax joxal ma ko rek, mais bu la ma laajee ne ko dem. May dem continuer sama jogging, jékki-jékki dikk góor di daw sama ginnaaw ni ma kaay buy. Ma ne ko nguur tooñ nga ma, di nga mën di problème. Mu ne ma ah nee na nga ñëw de. Ma daal di dikk ci kër gi, dugg fekk ci néeg bi, mu ni bëre toog ni ma Cheikh, ma ne ko waaw. Mu ne ma 6,000 yu ma jox raw 6 milliard ci man, ndax fi ma fekk li ma am lépp liggéeyal naa ko sëñ bi, maa ngi nii. Sëñ Béthio liggéeyal Serigne Saliou Mbacké tax na benn màggal mu nar a toog ndax amul lu mu jëlee ay ñawam.
Waaw.
Waaw, ma dikk tàggoo maanaam mi ni ko maa ngi dem ndax damay jaar ci cheikh bi jox ko sama jëfi màggal. Bi ma génnee mu am kër bu ma jàkkaar looloon, kër mère Ami Joxaane, fekk fa sëñ Bassirou Mbacké Baara. Ñu toog waxtaan ba waxtu jot, timis passé, ma ñëw delsi ci kër gi. Maa ne ni ma xanaa dangaa dajeeg laa sàmm. Man ko déedéet. Mu ne ma bu oto bi yaa ngi nii sans bàyyi nee na nga ñëw wisi. Ma ñëw ci biir néeg bi, sukk raam jox ko li ma koy jox. Mu daal di téye ni bëri, daal di ma lii de xam nga ni doo ko jox as gor mu lay tegaat dara, waaye dama laa jur te duma la ñeer ñëpp. Samay ñaawa nga Sénégal bu la te boo ci waxul duma ko jël. Ma ne ko ñaata la? Mun ma 212 000. Man ko maa ngi génn léegi, génn muy màggalu 94. Bi mu génnee ci bisub màggal gi, génnee ci keesu sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi joxe kun bi mu téye ko, dafa daje man ni ma Seex am man dootuma ñàkk dara.
Wax nga dëgg waay Cheikh.
Man dootuma ñàkk dara, j'ai pas peur. Moo tax ndeysaan ñii seen ni ma ko waxee sànq, seen lépp man la war, ndax gone yii sama sang yi ci Zahir bi ñuy toll nii laa ñàkk way jur ci seen bàyyi ma wuuf. Waaw, booba jamono neexul. 1967 J'ai perdu mon père, j'avais à peine 10 ans. Ñu del ko Tabaski gi des na 15 fan. Fi ma uufu ci sama kaw ndey ci sedd bu métti, mu dugg ci kër gi noonu ba ci juróom daan téye piis leen ko téye dugg. Ah, maa benn sama ni ko: "Yow, foo jógee waxtu wi?" Mu ne ko: "Ah déedéet, dafa daa am lu ma doon toppatoo." Sama yaay ni ko: "Looy toppatoo?" Mu ne ko: "Xale yi laa doon indil yëri julli." Oh.
Ah, da ngay dëgër.
Dëgg rek wax lii de, waaw.
Jërëjëf sëñ Béthio.
Sang yi, sang yi laa wax. Ñun li ñu yóbbu. Nee na nga xam ne ñoom ñëpp tey jii yaay seen jàmm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Mu ni maam benn xale yi, sama yaay ni ko: "Yow, foo ko jëlee? Yow da nga koo am bay def lii." Mu ne ko: "Waaye maam benn, gone yi mënuñ fi seen bàyyi mënu fii jóge barki dem ñuy jëy ci julli ji." Kooku ba mu doonee kilifa yàgg na. Il était encore jeune, la trentaine environ. Ndeysaan, mu ñemee ko rek. Léeg-léeg Serigne Saliou dikk ni ko daaray soow yi nangam bu ci nekk nangami nag bii nangami nag te bëgg naa bu dimanche nangami nag fekk ma Touba wala leneen ak leneen. Te boobaa ndeysaan bu ko du ko fekk 20 000, waaye mu foncé rek, ñeme ko rek. La muy metti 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 buy sant Serigne Saliou Mbacké, bu cant gi dikkee day génne taabal, yulli armoire am teg ci kaw taabal bi, ku sant Serigne Saliou Mbacké mu solo la. Yoo xam moo loo wax mu ni ma dana baax de. Màggal gi ngeen di def tey jii, soxna si ak waa këram ñu baax ñii di ci def ay milliards ak ko yéene woon ci ak njëlbeen. Fekk naa ko màggal ñëw boobu benn société bu doon def di fay si publicité trésor, ma jàppale leen ci ñu may ma ay bool, ay potinda ak yooyu. Man di sëñ Béthio laa koy fekkee Touba. Bi ma dikkee ba ci yoon wi, ma ne xaaral ma yóbbaaleel ko meew mu ndékki. Barke Serigne Saliou Mbacké. Daal di jënd jaar keesu Gloria bu mag, ma jënd ko yóbbaale. Bi ma egsee mu ni soxna sam fa fekk dencal meew mi, bu gan ñi ñëwee ci màggal ñi ngeen ndékkee ko. Ah waaye tey jii ngeen yor seen milliards yi di ko màggale. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Jëwriñ ñi da nii la de, sa sang ba nii la tàmbalee woon de. Wax naa la ko ci Laylatul Xadar ji. Sëñ Béthio bu masaana jóge ci Serigne Saliou, léeg-léeg mu ñëw dikk ci kër gi. Man de sama siyaaru tey ba ma dalee dekkee Béthio Thioune ba tey usuma ko ziyaar. Ñu ne ah lan la, ah nu mu demee? Woo, dama ni bu ma ko kenn laaj, bu ma kenn laaj sama siyaaru tey bi. Ñëpp ne ah waaw, tey moom ba jàmm la. Ñu toog ba ci yàgg day du ko fekk xat ci xol bi. Ñu ay waay yi, waaye gaa yi yéen bu leen ma laaj te kenn laaju ko. Ñu toog ba ci yàgg, ah moo ne ñu nu nee na de Sëriñ Saliou daal laa jub, mu ni bëreet xool ma, ma xool ko, mu ni ma nii moo mas ngeen a gis lii? Ñu ne déedéet.
Moo bëgg Serigne Saliou.
Moo bëgg Serigne Saliou. Bu jógee ci Serigne Saliou, lu mu gis lu rëy lay doon. Dañoo ne Kaolack, mu jógee kaw Touba ziar Serigne bi, ci yoon wi di taw bu bare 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 bare, mu digg nag di ju saabal taw bi. Daal ni taw bi mu taw diggante Kaolack de tey jii Touba ak Kaolack, mag ñi fekkee woon sëñ bu mag bi nee nañu boobee la fi taw bi gëj.
Man day bii taw mosuma koo gis. Daal di waaye dëkk bi ci yoon wi nu mu tuddati, dëkk bi ci new gee? Ñu ne ko Fass Barigo. Mu ne new googee nga xam ne fa la ñu daan takk fas yi. Fas ya boo demee ndox mi bari na ba fas yaa ngi leen yam fii, ndox maa ngi leen yam fii. Ñu ne ah, mu ne mbaam ya nag. Ah, bu fas yi, bu ndox mi yemee fii mbaam yi, xam nga fas yi nag, mbaa fas yi nag, mbaam yi nag, ñu ne ko ah, mun tekk ba jare ña nga naan lii. Kooku amul morom.
Nga xam ne bu jógee ci
Lu mu masaam, waaw góor, lu mu masaam jox na ko sëriñ bi. 1981 baa ñëw fekk mu toog ak soxna Bambi Kaolack. Ma jógee banque centrale, boobu la pièce su 5000 francs am. Ma dikk ni ko ah, gis nga ko pièce yu bees yi de. Mu ne ma pièce yi lan la? Ma ne ko 1000. Mu ne ah, pièce yu 1000. Ma ne ko ah, mu ne ma xool. Ma woon ko, mu ne ma ñàkk nga ko. Kii sëriñ maa koy jëkk a jox Sëriñ Saliou. Barkeb Sëriñ Saliou Mbacké noonu la taalee otoom dem jox ko sëriñ bi. Kookee soxna si na ngeen seenu lu ne, lu baax lu ne dina leen fekk si. Bi gaa bi coow li, coow li bi muy liggéey gaañaa ngi nelaw.
Barke sëriñ Seex ko woon ak kenn.
Déedéet. Boobee kër sëñ Abdoulaye fa fi nekk. Boobee kër sëñ Saliou dañuy daan ñetti kees yaa fa nekk yii fekk ay gi def suba ba ngoon ngay ñibbisi, nit du la fekk ci kër gi.
La ilaha illallah.
Li ñuy siyaare sëñ bi ci bu ñu dikkee ba siyaar ba mu noppi, koppar yooyu lay jël yónnee ci ab dépense bu ñu toggalee añ, ñu añ 6 heures dem. Foogee ku xamul rek kay wax. Te man ku xamul nag jàllu xulul.
Déedéet.
Kooku léppam da ko jox Serigne Touba. Serigne Saliou nee na koon sa cant boobu ngay def Ndakaaru, bu waa Ndakaaru xamoon lan la, ñëpp danañ ci jàpp. Ndokk bu ngeen ci jàppee. Fii di lay sant woo fi yàgg ko du seen keroog ñoo ko dalal ak teraanga yi ca war nag. Yaa ne ko du yëg lu ne mu dégg ko. Mu dikk ci Serigne Saliou ni ko Mbàkke, yaa ne ko du de laa woo, man damaa jànguwul lu ñuy waxi jàng, man dama say sant. Woo naa yaa ne ko du Mbàkke xumbal na ko, wooy na la fa, may naa ko boppam. Te bu demee ne Youssou Ndour laa bëgg a woo, mun la mun ko nangul naa la ko. Gaañee wax waaye moom xamante nag waaye mus la tudd kenn, moom rek lay tudd.
Maa la ko wax.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa dalaa nangule nu mës a nangule kenn.
Kenn. Kon jëwriñ nga def nii, ah, noonu la ñuy bëggee de. Ah, noonu la ñuy bëggee de. Serigne Touba loo gën a bëgg day ko joxe. Ngir saloo.
Déedéet.
Ndax mu ngi bëgg a yàgg.
Bu doon gisal du ko mën a.
Sa yar bi, sa bëgg gi,
noppi gi.
Noppi gi di jëf te koo waxal ci kuréel gi kat mu lu Idrissa Samb wax dana ko def ndax du wax lu dul noonu. Jëwriñ, bokki taalibe bi yëpp sant nañ la. Sagal nga tey jii bépp taalibe, rawatina ñu ñuy dëkk Géejawaay. Yow day indi ngay problème ndax soxna si di balaa nit a jot ci moom. Waaye xam ngeen ni lii yéen tamit. Waaye gaa yi ñuy meeting di boo dikkee jox la 5000 sax amuñu lii. Lii dañ nit ñi dañuy dikk paasal seen bopp. Raam te luñ la jox, luñ la ziyaare xeeb ko. Loolee Serigne Saliou rek a ko mën.
Wallaahi.
Ah, xoolal mbooloo mi sur plus de 400 mètres, ñëpp toog à même le sol boobee ba tey.
Di déglu ndigal.
Di la déglu rek. Ah, yow a de. Ndax borom yi fiyee ko wax. Serigne Saliou waxul yaa ko moom. Mu rafetaaleel ko. Pàkk bii ko jur. Pàkk bii moo jur maa yaay man maa yow.
Ndax fii la ko Cheikh Béthio liggéeyee. Boo fi dikkee.
Fii la jébbalu.
Ah.
Nee na fii la jébbalu.
12 atam.
Fii maa la ko wax. Ah.
93.
Comme cant gi man. Waaw, ah, wax dëgg Yàlla, ah, lu ci nit man.
Fii la doon a dong, fii la doon a dong.
Lan la ci nit man?
Man fii la doon a dong bi dellu si fi di sëriñ.
Jéem.
Waaw.
Ànd ci rek mbaa dëkk ci xol bu tàng. Barke Serigne Saliou, ànd ci rek. Man nag ndokk ba ma ci àndee ndax ndokk. Waaw, yéen, ah, yéen beneen dimension la. Man, ah, waay waay, gars yi dama bokk ci famille bu barkeel. Serigne Saliou barkeel suñu famille. Sëti Bambi Thiam yi rek laa wax, nous faisons plus de 110 ñi nga xam ni Bambey jur seen ndey wala mu jur seen baay. Serigne Saliou di Cheikh Béthio dimbali ma ba famille ñëpp ma bëgg. Ah, je suis très bien aimé dans ma famille, très respecté. Waaye dogal ñëw. Ah, et je l'assume. Ah, je l'assume. Nit musuma nag àqale sama mbokk, musuma xuloo ñoom, musuma xeex ak ñoom, te lu ma mos am bokk naa ko samay bokk. Bu dogal yi dikkee, ma nangu. Naa nangu, maa ànd ak Sëñ Béthio.
Wax nga dëgg waay. Ndeysaan.
Cheikh yaa ko de.
Kanam rek.
Jëwriñ, du ma doyal mukk ci yow. Yow nit ku baax la. Dafa am loo xam ne xol a koy def. Gaa yi, xol baa yëpp ngi ci xol. Nit xol la. Waaye soxna yi, Yàlla na ngeen wér te gudd fan, Yàlla na ngeen mucc, Yàlla na ngeen barkeel. Jëwriñ li maamu wax nga ko de, man Sëñ Béthio ma woo, du góor du jigéen, ni ma santal ma Limaamu gi, ndax moo ma ni wax ma képp ku ma war a dugg oto ma wutal ko. Soxna si Batoor gën na koo yaatal léegi. Waaw leen góor, Yàlla ngeen ko gën a mën, Yàlla ngeen sox sax ci keppaaru soxna ay dañu. Jëwriñ El Hadj Seck mu ngi nii fii. Boobee Sëñ Béthio wax naa ko bu bis bu ne, wax naa ko keroog ci jëwriñ moo di jëy. Sëñ Béthio paan na fii essence ci autoroute bi. Serigne Mbaye, chauffeur du ministère de l'équipement, moo ko fa fekk, dem yóbbu ko mu liggéey, mu jëndi essence indi oto bi, chauffeur bi fekk communauté urbaine. Mu dem retraite, il avait une Sonata de couleur marron. Bi mu rentré si oto bi, yorul oto. Alaaj Sekk mi ko jëkk jëndal une voiture de luxe, Alaaj Sekk Allemagne. Booba Mercedes 200 luxe la. Mu woo ma ni ma am naa Mercedes muté. Man ak Xaadim Saar bu Touba Grand Médine ñoo ko muté. Maam Mor borom dende yi ko muté.
Maa la ko wax.
Jërëjëfati Serigne Saliou.